Ibrahima Sarr bu di directeur Sarr Transport.
Fii ci Mauritanie, agence bi ku ne xam ne directeur général bi moo nekk fii fi ñu wax yow cinquième, mooy Carrefour bi jëm commissariat cëp cëp, maanaam bi jëm marché cinquième, foofu la kii bi nekk. Mais ku ne xam na ne bu dee Sénégal bëri na foo xam ne am nañ fa ay représentants, maanaam dañuy commencé fu mel ni Touba, wax naa ko léegi, wax naa ko sëñ Mbacke ma fi nekk. Bu dee Louga, ku ne xam na ne xam nañ fi ñuy taxaw, ñëpp xam nañu foofu nga xam ne fi la ñuy taxaw toujours, clients yi moom ci bëri xam nañ ko. Waaye li ci am solo mooy nit ki moom buy ñëw mooy indi adresse bi nga xam ne ki jël bagaasam, ki jël kolem Sénégal moom moo ko joxe. Bu ko joxee, ñun ñooy woote. Au lieu que moom client bi moom mooy woote, déedéet, ñun ñooy woote. Bu ñu wootee, livré ko bagaasam. Bu fekkee jotuñu ko, dina am fu ñu koy bàyyi fu mu doon ci Sénégal rek, dina am fu ñu koy bàyyi foo xam ne heure bu ñu ko jotee dina wax, dañ ko wax mu dem jëli ko. Te loolu mooy moom moo tax bagage bi mën a sàmm. Nga xam nga nit mën laa jox bagage am, mu war mu wàcc Louga, nga ñëw woo ko, jotoo ko, nga yóbbu ko ba Dakar wala nga yóbbu ko ba Touba, après moom mu defaat ci ay frais pour mu dellusiwaat. Loolu day metti vraiment, loolu day metti ci. Moo tax ñun dañuy fexe ba fépp fu mu doon, fépp fu nit am bagage, bu soobee Yàlla dañu am foo xam ne dañ ko fa mën a teg ba bu ñu la jotee wax la dama jëli foofu sa bagage. Am nañ ko Dakar, am nañ ko Touba, am nañ ko Mbour, am nañ ko Thiès, am nañ ko fépp ci réew mi ci Sénégal. Loolu ñu ngay dox jëm ci. Xam nga àdduna moom ay tànk la, ngay dox étape par étape. Loolu moo sabab, comme ni nga ko waxee, loolu xalaat nañ ko ba commencé nañ ci dox. Fi may waxee yow, sixième ñu ngi koy commencé di defar barab bi sax, mais pareegul. Donc ñu ngi xalaat Lixar, entre waa Lixar ak waa première, ñu ngi xalaat tam PK, ñu ngi xalaat fépp ci ni nga ko waxee Basra, fépp ci biir Nouakchott. Waxuma la Nouakchott sax, waaye ñu ngi xalaat Nouadhibou, ñu ngi xalaat ba Zouérate. Yooyu yëpp ñu ngi koy xalaat, yoo xam ne am nañ ci ay tegtal yu baax yoo xam ne ni organisation rek moo lañ koy def. Mais incha Allah ci kanam tuuti yooyu yëpp na taxaw ba xam ne koo soxla ak foo mën a jógee rek, du jar ngay sori fi nga xam ne fi nga war a jël, fi nga war a joxe sa bagage wala fi nga war a jëlee sa bagage, incha Allah rabbi.
Incha Allah.